Daleen ak jàmm. Cheikh Bara Ndiaye daal dina yëkkati ay kàddu. Ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, moom mi nga xam ne nag mooy maire mu Ndakaaru, ñu daan ko jamono yi weesu. Moom mi nga xam ne nag dafa am lu mu bañ, ndax boo ko tuddalee kii di Ousmane Sonko daal, dafa mel ni daal neexul mu koy dégg, ndax dafa feeñ si moom. Du def émission ba tudd turam, waaye sama doomu ndey rek lay wax. Moom Barthélémy Dias, boo nee nag Ousmane Sonko moo tax mu jël maire bu Ndakaaru, da koy bañ. Waaye kii di Cheikh Bara daal dina si dikk ak ay révélation ginnaaw sortie bi nga xam ne sorti woon na ko ak daan yi nga xam ne daal dinañ ko koy daan, li mu ko mën a jural. Comme Cheikh Bara muy wax ne kii di maire Barthélémy Dias dafa gëm ne moom maire bi nga xam ne nekk na da koy ñàkk, da koy perte. Waaw, Cheikh Bara loolu la gëm te loolu la wax ay jàngatam. Barthélémy Dias dafay perte maire bu Ndakaaru, amul sax sikk sàkka. Nekk kàddu yi Cheikh Bara muy wax Bart, maanaam audience bi nga xam ne amaloon na ko moom ak président Macky Sall, ana lan ban avantage la am si moom? Loolu mooy problème moom Cheikh Bara moom. Maanaam Macky Sall, président Macky Sall, woo gi nga xam ne woon na ko kii di Barthélémy Dias, ñu waxtaan. Waxtaan woowu ana lan la jural Bart? Xanaa du nag dañoo waxtaanoon rek ngir après ñu daal di koy attewaat, daal di koy daan. Xanaa kay nekkul loolu. Ndax moom Cheikh Bara moom dafa jàpp ne daal maanaam dialogue bu amee, dialogue boobu dafa waroon a jur ka ne candidature bu Khalifa Sall moom dafay assuré 100%. Waaye nag gis na ne nag jamono jii atte bi nga xam ne atte nañ ko kii di Barthélémy Dias mën naa jural nag candidature bu Khalifa Sall ñu bañ koo valider. Mu nekk nag ay jàngat yoo xam ne kii di Cheikh Bara def na ko. Mu nekk jàngat yoo xam ne tamit ñëpp teg nañ seen gët. Te nag langue politique gi ni muy doxee nii jamono ji, bokk Khalifa Sall si élection yi moom instant bi moom wóorutul.